Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Roppalaan gi moom, jënd gi ak waruñu koo jënd.
Waaw.
Yooyu moom dafa xaw a technique. Xam naa man du ma mën a ne war na koo jënd ndax waaw, war nañ koo jënd ndax président dinay am avion, ndax cher na seerul, yooyu moom daanaka du ma dugg ci côté boobu.
Technique boobu doo ci dugg ci technique bi. Waaw. Waaw. Ah, c'est technique de.
Waaye côté bi may dugg mooy Macky Sall dafa mel ne deuxième mandat daf ci jël stratégie di nëbbatu lu bari.
Nëbbatu.
Waaw, boo xoolee dafa falu, biñ koy fal amul kenn ku mu waxoon ku xalaatoon ne dina supprimer premier ministre.
Ah. Waaw.
Mu toog rek daal di koy supprimer. Lu mel ne dialogue national bi mu woote woon, gis nga def ci teg ne gars yi dialogue leen, ñuy wax ci lii, mu dem ginnaawu leen, dem def Kër Massar raison, ñëw toogaat nëbbu leen ko.
Waaw, loolu def na. Waaw. Waaw.
Booy xool kër kilifa diine yi sax, bu dul màggal dematul ci benn sëriñ public.
Waaw. Day yolleeku.
Dafay jekk, da ngay jekk-jekk rek gis photo yi sëriñ bi.
Waaw waaw.
Ba ci bi muy ànd ak Idrissa Seck ak ni mu tase gouvernement boobu, yooyu yëpp da ngay xam ne Macky Sall ci nëbbatu la nekk gu metti.
Waaw. Waaw.
Waaye nag nëbbatu goo xam ne ab avion moom yaakaar naa waru jërul woon di nëbbu. Man nëbbu gi rek moo ma ci soof daal.
Alta.
Ndax réew moo xam ne daanaka li ci tuba yi mënta nëbbatu, léegi nga bëgg faa nëbbu avion, xam nga loolu da ngay xam ne du sotti.
C'est bar nga ne réew moo xam ni
Ah waaw, non, réew moo xam ne daanaka yow li ci tuba yi sax mi ngi ci bitti léegi, kenn mënatu ko nëbbu.
li ci tubéy yaa ngi def.
Nga bëgg a jël ab avion di ko nëbbu waa réew mooma,
Ay, ñu ngi nuyu Ngóor ak Duudu. Yeggaleel Cheikh Bara, Cheikh Bara, Cheikh Bara, ay déggal bu dee li ci tubéy yi nëbbatoo tot.
di ko maanaam nga waaw, boo bëggee di nëbb maanaam réew moom, maanaam boo fa bëggee nëbbu avion moom daanaka da ngaa xamul ñi ngi ko séqal.
Cheikh Bara, Cheikh Bara. Waaw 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 waaw, li ci tubéy yaa ngi ñeex fàng de.
Li ci xorom nag mooy di depuis 2019 nga nekk ci jënd ak jaay, di ko nëbbu di ko nëbbu, parce que secret défense la.
Secret défense, ay secret ngepp tamit am na.
Fi nga jëlee budget bi ci loi finance bi sax, parce que da nga ko nëbbu.
Daa waaw waaw.
Ñëwaat di ko jënd nëbbu ko ba dimanche Pape Alé Niang yëg ko, ñëw wax la ko rek.
Waaw.
Lundi léegi nekkatul secret défense, ministre bi génn na. Waaw, léegi nii la demee, nii la demee. Yow secret défense la kay, lu tax ministre bi génn di ñu ko wax?
Waaw waaw.
Parce que secret défense la. Pape Alé Niang yëg na ko lundi, dimanche, lundi léegi nekkatul secret défense parce que Pape Alé Niang yëg na ko.
Pape Alé
Bi mu génnee toog ne day leeral di leeral di leeral di leeral bañ ko ne prix bi, mu ne non, secret défense. Léegi affaire bi nekkaat secret défense ci sensé. Léegi may laaj yoo xam prix bi mooy secret défense wala jëmmi avion bi wala fu ñu koy jënde wala ñi koy jënd wala ku koy maanaam lan mooy secret défense bi daal.
Secret défense. Waaw.
Loolu man jaaxal na ma.
Kii Cheikh Bara, maa nga ca tubéy jaba sax
Ak secret défense lu tax ministre di ci génn di ci def ah?
maa nga ca la ca tubéy jaba sax.
Waaw. Léegi nag man loolu daal jaaxal na ma trop.
Yow la. Waaw.
Macky Sall tamit ci moment bi mu jënd avion bi jaaxal.
Cheikh Bara, gars yi dinañ ñu merewaat de.
Waaw, d'accord. Macky Sall moment bi mu jënd avion bi daf ne woon oto dafa seer, téléphone yi dafa seer, bàyyi leen ko.
Waaw. Waaw. Loolu la waxoon.
Fi gars yi wàññee oto yi, moom mu ñoqal dem wuti avion moom.
Waaw. Ma nga ca.
May laaj ba xam avion dañ koy wanteer wala daa yëmut ak prix oto yi muy tere. Waaw.
Te sunu avion bii ñu yor de, comme que dañ koy jaay bu tël man dañ ma ko jaay naa ci 7000 patriote, 7500, voilà.
Loolu daal jaaxal na ma trop. Waaw. Loolu daal.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la